أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Li des ci gros œuvre yi.
Waaw, maanaam gannaaw coulage bi tam, xam naa ne gros œuvre yi li ci des xëy na mooy hall d'entrée yi, escalier yi dafa am ay xeetu pavillon bu koy tiim boo xam ne ñeenti wet yëpp da ko war a am. Loolu mooy des ci gros œuvre yi. Xam naa tamit lu mel ne yenn dagg yenn cloison yi, mooy yenn mur yi nga xam ne nii dafa war a wër. Bu ngeen xoolee rez-de-chaussée bi, mur yi ko war a wër wër na ko, waaye ci biir dagg nañ ko ay cloison. Bu ko defee tam mezzanine bi ci kaw tamit, muy taax mu mujj mi, dañ fay dagg ay cloison. Loolu ci liggéey bu diis bi la bokk, booleeg hall yi ma leen wax. Loolu daal defe naa ci ay gros œuvre xëy na mooy des ak xëy na benn escalier boo xam ne war nañ ko gas fële ci sowu bi, taxawal ko, ndax moom it mooy entrée principale bi. Loolu mooy des ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Ci gros œuvre yi. Gros œuvre yi. Waaye nag buñ nee gros œuvre tamit, xam ngeen ne finition moo ko ëpp ay frais, moo ko ëpp ay frais. Ñu dugg rek ci loolu, ndax boo xalaatee ci sous-sol bi ak ci rez-de-chaussée bi ak ci mezzanine bi, li fa war a dem ci électricité, war faa dem ci plomberie, war faa dem ci carrelage, war faa dem ci ay décoration, li ñu war a raax ci suuf ba ci kaw, raax ci wàllu ci voile bi, mooy souterrain bi, liñ ko voilé mu wër ko, mooy liñ ko wuur, li ko waddu, liñ ko war a raax. Nga dem ci rez-de-chaussée bi, li ko war a raax, nga dem ci mezzanine bi, li ko war a raax, ba ci li ko war a carreau, war ko plomberie, war ko électricité, ak li ci war a am peinture, ak décoration yi nga xam ne war nañ ko cee def, ak beneen gros œuvre boo xam ne fàtte naa ko, mën nañ ko boole ci gros œuvre yi, moom it muy lu mel ne benn xubba, benn case boo xam ne li ngay gis mu vide ci digg bi, case boobu mooy tiim lépp, nga xam ne mooy féete kaw. Case boobu nag, balaa ñu koy teg, war nañoo teg benn miiru 5 rangs boo xam ne day wër. Buñ tegee miiru 5 rangs ba noppi, daal di jël case boobu teg ko ci kaw, nga xam ne moom day tëju ba ndox dootu fa mën a dugg. Loolu daal ci gàttal des na ci liggéey bi. Waaw, am na ci nag ci biir liggéey bi loo xam ne cloison yi may wax ay miir lay doon, am na ci loo xam ne ay verre lay doon, ay verre lay doon, am na ci loo xam ne aluminium lay doon ci cloison yi. Moo tax nag finition bi la ca war a dem ci frais, mën nañ ne moo ëpp fop fop lay dem ci gros œuvre yi. Waaw, ba noppi tamit bibliothèque lañ ñuy defarloo, maanaam kërug alxuraan. Kërug alxuraan bu nekk nag dana am ay xeetu gaalu boppam yu taxaw, ay armoire yoo xam ne Équipement boo xam ne foog ñu yooyu yëpp da cee war a dem, équipement bi ci war a dem ak lépp.
équipement.
Waaye tamit fàttewuma tamit climatisation bi, froid bi, fàttewuma tamit lu mel ne waa maanaam salle informatique bi, salle multimédia bi, yooyu yëpp la ca war a dem. Kon liggéey bi dafa mel ne bu fekkoon ñetti xaaj la, benn moo ci demagum, des na ñaari xaaj. Kon nag li baax mooy murid yëpp taxawaat, murid yëpp jàjjuwaat, murid yëpp fobuwaat, te xam ne fii liggéey bi toll, nga xam ne buñ noppee gros œuvre bi dañuy dugg ci phase décoration ak finition. Foofu li ñuy laaj ci ay xéwal moo ëpp fop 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 li nga xam ne ni dem na ci gros œuvre bi. Te ku xam sëñ bi xam ne moom waxam mooy booy liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën. Bokk na ci li gën nag matériel bu mu fi def ci équipement bi mu war a def ci biir ak lu mu fi war a def, mu xool li gën a taaru, li gën a muxtaare, mu def ko fi, ngir dafa wax ne kuy liggéeyal ku gën da nga koy defal li gën.
Ban woote la sëñ bi def jëmale ko si mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi seetaan te am yéene yi jëfal Yàlla ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, ak fan la ñu war a jaare?
Jaar, waaw. Maanaam moom sëriñ bi ni mu ko waxee woon naka jekk rek, dafay wax ne xeebu ci xam-xamu kenn, xew kenn ku ci nekk itam bu mu ci xeeb boppam ci alalam, kenn ku ci nekk itam bu mu ci xeeb boppam ci kàttanam, ndax liggéey bi dafa laaj xam-xam, laaj alal, waaye laaj tam kattan boo xam ne moom la ñuy liggéeyee. Kon nag sëriñ bi murid yëpp la woo. Moom nag ni mu ko waxee woon naka jekk, dafa wax ne moom mooy jëwriñ bi, mooy jëwriñu liggéey bi. Waaye nag liggéeyu alxuraan, kërug alxuraan, murid yëpp lañ ko ubbil, jullit yëpp lañ ko ubbil. Waaye nag mbay ci sa woyu tànk mi ngi tàmbalee ci ñi nga xam ne seen yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen wax ne ñun suñu wàll mooy liggéeyal Yàlla, te liggéey jamono jii ñu toll, université bii nga xam ne nii Sëñ Muntaxa sumb na ko, dafa bokkoon ci mébét yu mujj yi nga xam ne ku tedd ki mébétoon na ko ba bind ko. Waaye nag jàpp naa ne pàcc bii nga xam ne nii moom lañ ñu ci sëdd muy suñu wàll, ñu war koo liggéeyal Serigne Touba, muy kërug alxuraan. Jàpp naa ne boo doon xool li gën a ñor sëriñ bi ci biir université bi mooy kërug alxuraan gi, ndax Serigne Touba moom moom alxuraan, Serigne Touba moom la suñu borom donale alxuraan, moom la may alxuraan. Kon nag li ñuy wax murid yi, ñi nga xam ne seen yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibra, nañ xam ne daal sëriñ bi taxaw na. Liggéey bi bokkul ak liggéey yi nga xam ne daan nañ ñu ko jox, ndax liggéey yi ñu daan jox ay millions ngay wax, waaye liggéey bi ku xool souterrain bi, xool rez-de-chaussée bi, xool mezzanine bi, xool finition yi ci war a am ak décoration yi ci war a am ak équipement yi ci war a am, da nga xam ne milliards yi ñuy laaj bu ñëwee da ci jeex ba takk takk takk. Kon nag na murid yëpp jaajuwaat te taxawaat temm, te xam ne liggéey bi dafa laaj ay xéwal. Lu waay am bu mu xeeb, fu waay mën a nekk te sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibra, fu waay mën a nekk tey safoo liggéey bi, tey ab murid wala ngay wëlëre wala ngay soppe sëriñ bi, war na la ci liggéey bi. Moom day jëwriñ ji, waaye liggéey bi liggéeyu murid yëpp la.
Ku ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall daal da nga fa fekk jëwriñ yu sëriñ bi teg ngir foo bëgg a wet goo bëgg a féete si liggéey bi rek, maanaam ñoo orienté la.
Waaw, sa liggéey bi moom dañ koo teg ci organisation boo xam ne kenn ku nekk am na loo yore. Bu ñëwee fii ci liggéey bi, am na ñoo xam ne ñooy nangu addiye yi, ku ci mel ne sëñ Alaaji Fàllu Fall, numéro bi 77 553 20 21 64.
Danañ ko affiché.
Waaw, 553 21 64. Xéwal yi ci moom lay jaar. Ku jàkkaarloog moom it mën nga koo jox. Bu fekkee wàllu liggéey bi la ak taxawaayu liggéey bi, man maa ngi fi ak samay rak, sëñ maam Cheikh Tubaatul mu mag, sëñ maam Cheikh Tubaatul mu ndaw, ñu koy wax sëñ maam Cheikh Ndiagne, sëñ maam Cheikh Zikrullah, ak suñu doom yi nga xam ne saa su nekk bu ñu nekkee ci liggéey bi ñi ngi ñuy taxawu. Sëñ Xalifa ngi fi, lépp loo xam ne nii mooy matériel bi ak jëndin li nga xam ne nii moo war a dem ci liggéey bi, loolu ak su diggante bi liggéey bi ak ñi nekk ci biti, sëñ Xalifa moo ko yor, di ci ànd ak jëriñ bi ñuy wax sëñ Moussa Fall Mbour, mu nekk su muy ki nga xam ne moom it mooy dox suñu diggante waa Global Vision ak sëriñ bi ak jëriñ bi sëriñ bi teg. Moom laay tudd, mi ngi noonu di waaw sëñ Moussa. Kon nag liggéey bi daal noonu la demee, noonu la tëddee. Moom daal ci ay organisation bu leer naññ lañ ko teg. Bu ku agsi rek fi nga war a jëm, danañ la fa jëmale.
Mais sëñ moom taamu na ci qualité boo xamante ni lépp luñ fi def mu doon qualité daal.
Waaw, loolu li koy firndeel mooy ni ma ko daan faral di waxee, ñun dañuy liggéeyloo, bi ñuy liggéeyloo dañoo jox plan. Sëriñ bi dafa wax ne nii laa bëgg ngeen liggéey lañu. Ñuy topp plan boo xam ne dañoo am suñuy ingénieur bopp, am suñuy ouvrier bopp, suñuy way xarala. Ñoom nag lu ñuy def dañuy sukkandiku ci xalaat yi, ci contrôle kuréel gu ñuy wax bureau de contrôle boo xam ne sëriñ Mountakha moo ko fi teg, sëñ Maam Thierno Mbacke jiite leen. Bureau de contrôle boobu ñun lu ñu def dañuy ñëw xool ko, bu fekkee validé nañ ko, bu dee ferraillage bi dañ koy xool, bu dee validé nañ ko ñu soog a tam, ñu soog a wéyal. Bu dee coffrage bi dañ koy validé, ñu soog a wéyal. Bu dee béton bi, qualité béton bi, ay éprouvette la ñuy def yoo xam ne résistance béton bi lépp éprouvette yooyu da koy génne ci laboratoire bi ñu koy analyser. Ñu xam tamit ne béton bii nga xam ne ni moom la ñuy liggéeyee, du caagee ne carrière bu nekk ci Sénégal la ñuy jëlee béton. Dafa am carrière boo xam ne seen qualité béton, ingénieurs yi yóbbu nañ ko analyser ko ci laboratoire boo xam ne qualité bi baax na, moom la ñuy liggéeyee. Bu dee suuf si tamit, suufu Njaareem la ñuy liggéeyee, suufu Daara Xafoor a ngi fi, suufu Mesere ngi fi, suufu Touba ngi fi, waaye suufu Njaareem dafa ëpp grain, dafa gën a baax ci wàllu qualité. Ñaareel ba tamit, bu dee ciment, ciment bu ñuy wax 42 5 la ñuy liggéeyee. Ciment 32 5 bi dafa am lu mu mën, ñun liggéeyewuñ ko. Ciment 42 5 la ñuy liggéeyee. 42 5 nag usine yu bëri dañ koy defar, waaw, waaye na doon qualité 42 5 rek. La ca topp tamit.
Bu dee fer.
Bu dee fer tamit, fer importé la ñuy liggéeyee. Fer importé yi nag am na premier choix, am na deuxième choix, waaye premier choix la ñuy liggéeyee. Premier choix la ñuy liggéeyee. Waaw, mel na ne daal sax jamono yi, bu ma juumul, guerre bi tax nekk Ukraine tax na fer Ukraine bi mënatuñ koo am. Mel na ne jamono yi ñu toll fer turc bi la ñuy liggéeyee, waaye première qualité, première qualité.
La ñu suñ mën a baaxee rek ci ñi nga xam ne léeg-léeg ñu wax ne dëkk bi ak napp bi lu mel ne suuf si wala yu mel noonu ak kii, ndax loolu moo tamit jot ngeen cee bàyyi xel lu mel ne, ndax loolu dañ koy dégg rek ñu ne.
Waaw, loolu dëgg la.
Suuf seeg napp
Loolu dëgg la. Gis nga suuf si nga xam ne sax moom la ñuy liggéeyee, suuf si dañ ko analyser ba xam ban xeetu suuf la. Bi ñu xamee ban xeetu suuf la ba étudier ko laboratoire ba noppi, daal di xam nag nan lay xóote suñu fondation, nu muy xóote, daal di xam lan la laaj. Moo tax dégg ngeen ñu ne ay dee, ay semelle, waaye dee yooyu laata ñu koy teg dañ koo lalal dàll boo xam ne yaakaar naa bu ma juumul am na 50 mètres de profondeur, wa damay werante 1 mètre 50 wala 50 mètres de profondeur, boo xam ne lépp béton la. Ñu def ko ci suuf si ba noppi, daal di jël nag soog a implanté dee yi. Bi ñu implanté dee yi nag, yëkkati ay poto. Gis nga poto yooyu ñu yëkkati, am na ci 16 poto yoo xam ne, 16 poto yoo xam ne bu ci nekk ay tonni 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 ton la def. Waaw, am na ci yoo xam ne xaw na koo dabaatal, am na ci yoo xam ne poto yu ndaw la. Kon liggéey bi sóoraale nañ ci napp Touba bi. Zone bi sax napp bi dafa gu fi effet dëgg-dëgg, dafa gu fi effet dëgg-dëgg. Daanaka li wër jumaa ji la gën a def effet, waaye ñun sóoraale nañ Ba dee tegal nañ ko dàll yoo xam ne ci kaw dee ci kaw dallu béton la nekk, yoo xam ne mooy taawu dee yi.
Sóoraale nañ ko, waaw.
Moom daal liggéey bi lépp loo xam ne wàllu xarala la, sóoraale nañ ko.
Tubarkalla.
Jërëjëf, jërëjëf Fall. Di wane ne kon liggéey bi lépp tegu na si xam-xam.
Waaw, lépp tegu na ci xam-xam.
Di ñaan suñu borom àggale ak jàmm. Waaye képp ku si bëgg a jëf daal, niñ ko waxee, numéro bi ñu war a jëfee danañ ko affiché fu waaye nekk si biir réew mi ak si biti réew, mën see tàbbi. Ku si bëgg ay information yi, boo wootee wala nga ñëw fii si Kanzul Kitab, da nga fi fekk ndaw yi sëriñ bi. Di santaat bu waaw.
Waaw, ñi ngi wax tamit ne murid yi, bu kenn wax rek ne aw ma xaalis, du aw ma ay xéwal, du ma ñëw. Murid yëpp tamit, képp koo xam ne nii jàpp nga ne sa kàttan mën nga cee liggéeyal sëriñ bi, saa su nekk dañuy soxla murid yoo xam ne dañuy jàppale ouvrier yi. Loolu moom na ko murid yi xam, ku mën a ñëw rek na ñëw.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Sëñ bi ne na tooy, na tooy, na tooy, na tooy, na tooy, na tooy.
La ilaha illallah.
Na ciment bi tooy, ciment bul war a.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illa.
أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسعي من بعد التور مديم بيري في الأنبياء